Bët te xool, ñu ngi doog a am nguur. Dama ne am or woo nga xamante ni Yàlla tànn ñu, ñun Sénégalais yi, ne Sénégal laa koy def.
Naby Vision.
Ñun ñuy xulle ànd ak ay baadoolo, dirigeant yoo nga xamante ni ay diriñand lañu. Waaw kay, avion yi di jóge ca biir usine ba di dem directement France. Waaye Yàlla su ko neexoon, yow su fekkoon waa France la yéene or bi, du leen ko fa defal. Fi nga xamante ni or bi fa la nekk ci Sénégal, population ba fa nekk bokk nañ ci ñu gën a pauvre ci Sénégal. Xanaa ñun Sénégalais yëpp suñ ci ñamul sax, ñoom ñu ñam ci, ñoom ñu gis ci seen bopp, ñoom seen dund changé. Ah wuyu, jëlal président Diomaye, barke Maam Borom Touba, Seydina Ousmane Sonko, yéen ay gor de. Ubbil nañ ñu nii. Ñun ba ñu juddoo ba léegi dañ doon dégg or, mosuñoo gis usine ba, mosuñoo xam fu or ba ne, mosuñu faa dugg, mosuñu koo xool. Tey nag dañ ñoo taalal lamp yi nii, dugal ñu ci usine ba. Ngeen jël avion yi muy jógee ca usine ba di dem directement France. Golo di bay baabun di dundee. Ñun daal, ñun africains yi, ñun ñooy golo yi, wante ay dirigeants yu bon rek. Incha Allahu rabbi, waa APR, naan leen ndox mu sedd guy te jéem a seddal seen xol yi. Kenn ci yéen dina fi cardiaque dee.
Naby Vision.
Te ñun suñu yoon du ci nekk, ndax ñun ñu ngi focus. Ñun focus bi ñu nekkee woon ci la ñuy continuer, incha Allah. Dégg naa keroog nag ku soxor naan nguuru Diomaye bi Yàlla na nekk nguur gi gën a metti ci Sénégal. Ma ne ko yow xam nga ni ñii duñu sax ay gor. Patriote war naa ñaanal dëkkam. Nguuru Diomaye su gënee metti ci Sénégal, mooy Sénégalais yi ñoo ciy gën a bon le rek. Te ngeen a ñaanal nit ñi jàmm, wante ñun ñaanal ñu ñu dem, bañ ñoo ñaanal ñu dem, dox leen faw yi. Allez président, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, seen xarit la Pël bu Pastef. Yeewatina ma ni yeewatina, yeewatina. Waaw, tey nag damaa ñëw pour wax ak ki nga xamante ni moom mooy ministre de la Mine et Pétrole et Géologie ak directeur bu Somesa xawma mooy Mbappé, ak ministre urbanisme Balla Moussa Fofana, ministre de l'environnement ak ministre forces armées. Gis naa leen ngeen dem Kédougou, vraiment suñu xool sedd na. Wallaay président Ousmane Sonko, li nga ñu waxoon doon 2024 ñu soppi réew mi, wallaay réew mi commencé naa soppeeku, ndax or bi ngeen ñëwoon dund nañu bu bëgg a dee. Mos ñu xam ni Sénégal am na or bu mel nii, billaay mos ñu koo xam. Waaw, dañuy dégg rek Clédor Sène di wax, Clédor Sène, ay Tomboronkoto, ay Xosanto, ay Mako, ay dëkk yooyu dañuy dégg rek président kii di ko wax, télévision di ko wax. Mais nag instant bi moom am nañ suñu leer, sunu pétrole, sunu gaz, sunu uranium, sunu phosphate na dellu si ñun.
Ah hee, or ba xëy si na, or ba si na de. Barke Sëñ Fallu, or baa ngi nii. Ah waay, adduna ngay tukki waay, or ja ñëw na. Mbokki Sénégal, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziare, ñu ngi leen di jaajëfal. Démb nag ministre bi dafa demoon fële ca Kédougou, Birame Souleye Diop ànd koog le ministre Guirassy, nga xam ne moom doomu Kédougou la. État da ko doon koñe depuis mu doon maire Kédougou, mësul dugg ci biir entreprise boobu, di ko jaay doole guddi ak bëccëg. Waaye la Yàllay def, lu ay muñ mu jeex. Muñ na ba nguur gi daanu ci loxoom. Tey mi ngi noonu, président Guirassy mu ànd koog Mbappé, Mbappé Ngagne Demba Touré, Mbappé, barke Serigne Fallou, kenn du Mbappé ci mim réew. Moom lañ dénk mii nii.
Naby Vision.
Adduna ngay waaj a tukki na leer de. Barke Alxuraan, tey sunu jeggi dinañ takk or a takk or. Xoolal ngir Yàlla, bàyyi leen xeex bi, bàyyi leen coow li, coow li ngeen di coow ak góor ñi, ba leen ko. Coow li dara andit ko lu ay sàccanu jiite woon dinu fitnaal guddeeg bëccëg, mayu ñu nu jàmm, xiifal nu, maral nu. Léegi nag lépp jeex na, or jaa ngi nii. Xam naa ne saakoob sob lay jar, lay jari 5500. Barke Sëñ Fallu, jeeg gi dinañ takka takk ba seen xol sedd. Ñam ca safu ca kunu ci bi max nu jël, ñun Bawal lan dëkk. Barke Sëriñ Tuuba, maa la wax lii. Waaye nag président Diomaye, bul fàtte ñun waa Lambaay dañoo yor raaraan boo xam ne ñun Bawal bali ku nu xam-xam ne ñun xotti ay jesneer ñoo ci man, takkal karawaas door ñoo ci man, armoire double lii ñoo ci man. Barke Alxuraanu Karim, si bataak double lii ñun ñooy seef. Or ji nag moo manqué woon te daa seeran, daa nan ci laal te daa seer, dañ doon nax. Or ji ñëw na, 5500 lañ koy jaayee par kilo. Yéen ñëpp na ngeen pare, xam ne réew mi neex na. Bàyyi leen xeex be xuloo bi, ñu defar réew mi. Barke Sëñ Fallu, ñu ngi leen di bége bu baax.
Naby Vision.
Réew maa ngi nii, jën yaa ngi daanu sa waay, yaa ma gën a xam, ceeb yaa ngi neex.
Or ji tàmbali naa ñëw, soble bi wàcc. Ah waaye yéen ñamu ca safu ci kunu ci bi wax nu jël de. Barkeb sëñ Tuubaa leen doon xeex xam nan ko. Gën ñi comprendre nag waram kol yu gudd yooyu comprendre noonu ñun li ñuy xeex naanu ay salafa si garaawul. Léegi yéen toog leen xaar rek, mun amee suñuy 2000 jox leen, buñ ko amul romb leen dem. Barke sëñ Fallu ñoo ngi yéen a far. Ñun lu baax dong nga tax nuy xeex. Bu fekkee bëggu leen lu baax rek dañ leen fii ba de. Barkeb sëñ Tuubaa duñ leen neexal, dañ leen fi bàyyi dem. Ñun dañoo bëgg a dem. Waaw, di bëgg le président Ousmane Sonko. Waaw, ñu ngi lay bëgge di la ziare. Guddal fan, réew mi dina baax de. Bandi yeeg kacapaan yi ñëpp ay génn réew mi, may nu jàmm. Ci kanam tuuti kenn deetu dem ay Chine ki Dubaï ki Turquie, fii la ñuy toog di xappi. Barke Alxuraan, man kaasab or laay am ci kanam tuuti. Bu may naan kaasu or laay naan, may sangoo ji soowu or laay sangoo. Or jaa ngi nii, gis ngeen ko yéen ñëpp. Bu leen dof, bu leen topp bandi yi ak kacapaan yi, dañuy defar réew mi. Barke Alxuraan, bëgg ci yéen.
Ba sénégalais yi mën a gis seen bopp ci mine d'or boobee nga xamante ni ma nga nekk ca Mako. Te c'est valable sur toutes les ressources naturelles du Sénégal. Ressources naturelles yi nga xamante ni Sénégal moom moo ko moom, dañu war a revoir les contrats, renégocier les contrats ba nga xam ne askanu Sénégal dinañ ci mën a gis seen bopp. Lii nag information la boo xamante ni moom lañ leen indi doon tey. Leneen li nag mooy ngeen di partager liggéey bi nga xamante ni gouvernement moom mi ngi koy def, comme que presse bi dañu boycotté liggéeyu gouvernement bi ngir wane ay ñaawteef wala ay rëcc-rëcc yoo xamante ni am na ci biir gouvernement bi. Kon nag ñun askanu Sénégal, ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy les 54%, nañuy partager liggéey bi nga xamante ni suñu gouvernement bi ñu ngi koy def, mu di liggéey bu mucc ayib. Bu presse bi deful seen liggéey, ñun ñu jël seen rôle, def rôle presse.
Sénégal seen or baa ngi noonu. Xam naa ni lii moom yéen a ngi koy doog a teg bët. Lu ëpp jamono ji cinq membres du gouvernement, maanaam cinq ministres, ëpp nañ cinq ministres, ñu ngi à Kédougou. C'est en vue de renégocier les contrats miniers, or bi nga xamante ni ñoo koy exploité ak yeneen yi. Falémé nag moo leen tax a jóg, mooy fi nga xamante ni suñu fer bi foofu la nekk, nga xamante ni commencé guñ exploitation bi. Fi lañ jaar démb Sabodala, fi ñuy exploité or bi. Fii nii Sénégal 10% la fi amoon. 10% yi état Sénégal jaay na ko. Fi mu ne nii Sénégal amatu fa dara. France nekk le deuxième puissance au monde bi ëpp stock d'or dans le monde. Te France toq or amu ko. Fan la koy jëlee? Fii nii la ko daan jëlee, jël suñu ressource bazardé ko ba pare ñu waroon a tourner fay état Sénégal impôt, ñu exonéré leen ko, baal leen ko. Man daal tubaab yi damaa xamul ndax lii nii ñàkk fayda la woon wala ñun suñ njiit yi dañ ñoo bañoon. Man lii kese laay laajte quoi.
Salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Seen frère la seen Cheikh Anne. Indépendance mooy da ngay moom sa bopp, dem ak sa xel, di wéy sa xalaat.
Naby Vision.
Acca Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama gars yi, si suba ba léegi nag maa ngi siiñ, dama kontaan ndax alhamdulilah gis ngeen luñ mësul gis mooy or bi si Kédougou. Or bi moo nettali, ñëw nettali leen nag or bi naka la doon demee jamonoy waa kër ñàkk jàmm ak système bi. Tey Sénégal yëpp xam ngeen ne am nañu or, te incha allahu rabi di ngeen xam ne am nañ yeneen loo xamante ni réew mi bu leen yàkkamti dal leen rek. Voilà sama gars yi, presse bi nag laay alerté suba ngir Yàlla, bu ngeen xëyee seen titre yi na ngeen fexe ba jiital si or ba sa Kédougou nag. Lu musul am moo am. Suñu ministre bii di Birame Souleye Diop ak Mbappé, ngeen koy wax maître Ngagne Demba Touré ak Guirassy. Guirassy moom moo gën a kontaan ñëpp, parce que yow dëkk bi nga dëkk li maanaam ooru réew mi, koom-koomu réew mi di génnee si dëkk bi nga dëkk, nga doon meeru dëkk ba, heure boo fa demee ñu ne la go back, musul jege buntu usine bi. Tey ñu ubbi leen usine bi, ñu dugg si biir. Xam ngeen lan moo mas a am foofu? Maanaam suñu or bi nekk Kédougou, avion yi dañuy jógee ko biir aéroport bi, si biir usine bi la nekk directement France, France Kédougou. Kenn xamul fu or bi daan dugg. Beneen bi mooy joolaa bi dana leen rey de. Président Ousmane Sonko, teggil sa tànk. Président Diomaye, teggi leen seen tànk. Amul ministre buy démissionné nag, bu leen démissionné. Bu benn ministre démissionné, bu benn ministre takk deuxième femme tamit fekk 2029. Voilà, dimanche joolaa bi liggéeyloo gars yi. Amuñu samedi, amuñu dimanche, amuñu férié. Allahu akbar, alhamdulilah. Sama gars yi, man damay sant Yàlla ak ñu bëri ñu mel ni man, parce que ñun dañ daan wax li sénégalais yi ñu jàpp ne reef la, nee suñu or bi war nañ ko mën a moom. Xool leen fan ngeen mës a gisee ministre Macky Sall mu nekk si biir usine or bi li lijjanti or bi ak liggéeykat ya fa nekk. Maa ngi wax nag Birame Souleye Diop ak yéen Mbappé.
Naby
Bala ngeen a jógee ko, fexe leen a dajeeg liggéeykat yi nekk foofu, ngeen laaj leen lan mooy problème bi ak yan torture lañ leen di teg foofu, parce que dañ leen di torturer foofu. Tubaab ya fa newoon, ngeen gérer loolu bala ngeen a ñibbi Ndakaaru. Non, alhamdulilah. Presse bi nag subaa bu ngeen xëyee.
Def leen li ngeen def. Yéen du ñëpp nag, du presse bi ñëpp, maanaam xam ngeen télé yi may wax, xam nañ seen bopp. Bu subaa xam ngeen barki démb titre ngeen fi ne sobleeg pompiteer amu si réew mi, mais maa kontaan si patriote yi. Lii laa leen wax, xeex bi fii la jëm. Ñun dañoo nekk opposition, nañ bàyyi gars yi ñu doxal, ñun ñu opposé wu jàkkaarloo ak ñii, parce que soble bi fees dell si dëkk bi ak pompiteer bi, nga xëy fen sa ay fen. Mais nag baax na si ñoom, parce que bu ngeen demee bay wax dëgg sax ba ñëwaat, askan wi du leen gëm, parce que mosoo leen a wax dëgg si ñun lu jëm si Pastef ak le président Ousmane Sonko ba équipe am. Mais ngay xeex nit ki ba mu jot pouvoir, mënoo koo gagné. Kooku bu yoree pouvoir, te ngeen a noppali ko rek, nangul leen ko li ko Yàlla dogalal, li Yàlla dogal si ñoom. Ki ngeen doon xeex yorul pouvoir, mu gagné la, dem ba gagné la si li ngeen ko doon diaboliser.